Am na ci lenn ci borom xam-xam yi nee nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalee faggul ay jëf ju baax, di far say bàkkaar, di yëkkati say daraja, ñu di la tabaxal ay njënde ci àjjana, di la faggul ay soxna ca biir àjjana. Li yëpp képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko am. Waaye yemul foofu de, day tax sax julli ci yonent bi day tax bu ñuy peese jëf ya yomal xiyaam, dañuy peese jëf yi. Sun borom nee na fa man saxulat mawaasinuhu fa ulaika humul muflihuna. Képp koo xam ne sa balance diis na, ñooy taxe. Suratul Ahraaf aaya 8. Feneen mu ne fa amma man saxulat mawaasinuhu fa huwa fi hiishatin radiya. Suratul Xaari aaya 6, 7. Kon bu ñuy peese jëf ya, yow julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax sa balance bi sa jëf yu baax yi nekk gën a diis. Allahu akbar. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu.